La mujj ñàkk bakkanam ci jamono yoo xamante nag bokkul woon ak waxtu ya ngir seeni cours ak yeneen. Leeral li Mouhamed Nabi Silla.
Daanaka ci ngoon suuf ci àllarba ji ci la élève bi di Mouhamadou Moustapha Mar nekk ci classe première ci lycée Charles de Gaulle am accident daanu ci ëttub l'école bi. Moom nag dafa bokkoon ak it naataangoom ci club de gym bu nekk ci collège Henri Louis Guillabert nekk ci biir lycée Charles de Gaulle. Lii taxoon mu teewoon ci bërëb bi. Gannaaw ba ñu jeexalee exercice yañ doon def ci bërëb bi, gone yi ànd def ndiiraan doon rulaat ci biti ci ay pneu yi ne ci bërëb bi. Ci la daanoo, los bi lemu, ñu njort ni damm-damm daf ci am. Ay simili gannaaw loolu mu ñàkk bakkanam laata sapeur pompier di egsi ci bërëb bi. Ñoom nag encadreur yi ak yenn ci ay naataangoom ñoo leen woo xamal leen mbir mi. Tey jii ay seede yu bare jóg ci Mouhamadou Moustapha Mar, nekkoon élève boo xam ni doon na teew ci njàng mi, am ci taxawaay, waaye itam am ci fulla ak fayda. Yenn ci jàngalekat yi indi seede ci lu nu mel, xamle ni nag tiis wi mi ngi am ci àllarba ji ci ngoon, ci jamono joo xam ni l'école jàngul. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jërëjëf Mohamed. Étudiant université Cheikh Anta Diop ak Ndakaar yi nga xamante nit ñi dañ leen a dàq, ña des ñu ajandi leen ab diir ndax wàllug ay sanction yu tegu seen kaw ginnaaw fitna ga fa woon. Loolee ne ay daan, ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi jàppul ni mérito wuñu ko, lu nu mérito la ca it dañoo fas yéene dakkal fitna gi ci mboolem université yi Sénégal. Cheikh Oumar Anne, ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Mais gis ngeen ne at yi yëpp dafa am violence bu fay exercer. Ay étudiants dee nañ fekk ñu ne ay étudiants yi jàkkaarloo. Bu ñu da ngay yeewu suba teel di liggéey, ñu baare tali bi ne la dañuy laaj bourse, alors que fekk ne 20 étudiants la ñu, 50 étudiant mbaa benn étudiant wu benn classe baare lépp, alors que université bi yëpp ngi jàng. Fitna bu met, gouvernement bi jël décision am ne kenn dootul yeewu université bi, ñoom ñooy am seen liberté, mais liberté bi ci biir université bi la yem, kenn dootu ko exercer si tali bi. Jëlee disposition yu leer, kenn dootu ko exercer si tali bi. Ay étudiants di jàng ak seen i jàngalekat, ay étudiants yi nga xam ne dañ doon dem sànni ji xeer ci biti, dellu si gis ne mënatuñ loolu, ñu ñëw dugg ci saalu classe yi, jàpp jàngalekat yi, dal seen kaw, jaay leen violence. Loolu moo am tey. Wax ci du lan moo dal seen kaw, lan lañ leen teg, déedéet, lan la ñu def ak lu tax ñu def ko, ndax war nañ ko def, fan lañ ko defee, loolu mënuñu ko nangu. Fi ñuy joxe xam-xam, violence waru fa am. Ñun nag gouvernement du Sénégal moo laajoon université, ñun jël nañu suñuy matuwaay, du ñu bàyyi kenn di def violence, dootuñu ko bàyyi. Ñoom tamit nañu jël seeni matuwaay, doxal li nga xam ne loolu la ñu war a doxal. Def nañ ko, ñu ngi ciy félicité wu, te loolu noonu la war a doxee ci université yëpp. Li université yi jël, ñun ñoo ko laajoon nañu jël, jël nañ ko, amuñu dara luñ ciy wax, gis nañ ne normal la, te loolu moom moo war a nekk. Maintenant étudiants yi am nañu seen association, am nañu seen lépp, am na ci lu nga xam ne ñun am nañ ci kàttan, am na ci lu nga xam ne université ci am kàttan, nañ ko xam. Neexul kenn ñuy dàq étudiant, bu doon suñu sago duñu dàq étudiant, mais tamit duñu bàyyi université yi di yàqu ci yenn étudiants yi nga xam ne dañuy yeewu def leen neex.
Cheikh Oumar Anne, jëwriñ ju nu dénk njàng mu kawe mi. Dañuy des mbokk yeeg njàng mu kawe moomee ba université El Hadji Ibrahima Niass bu diwaanu Saloum. Foofe SAES di syndicat autonome jàngalekat yi ci wàllu daara yi kawe yi ñooy ñaawlu nekkinu boobu université ak i jafe-jafe. Bokk na ca ñu ne yorin wu bon, sell di ñàkkum professeur ak yeneen di gàllankoor doxin wa ca boobu université. SAES fare ca Saloum doon ci janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Ibrahima Diamé. Abdou Thiam. Ñu daal di jeexi Ibrahima Diamé ak waa SAES université El Hadji Ibrahima Niass ca Kaolack ak nanu gisee daara jaak cooxe gi ci.
Ay jafe-jafe ci wàllu infrastructure d'accueil, enseignant yu doyul, gouvernance bu bon ak budget bu mëttadi, université El Hadji Ibrahima Niass di jànkonteel kon ay jafe-jafe yu dul jeex. Loolu la waa SAES local daal di diagnostiqué ci daara ju kawe jile. Ñu ne nag lii mënatul wëy. El Hadji Oumar Ndaw moom mooy coordonnateur SAES UCN.
Bi ñu xoolee tey 2020 2021, ñu ngi ci 5500 ndongo ak 37 jàngalekat yu ñu recruter. Boo xoolee budget bi, ñu ngi ci 1 milliard 700 millions, lu mu yokk presque 100 millions ci effectif boo xam ne passé na, jógee na ci benn dem ci ñett. Loolu nag dama yaakaar ne ku bëgg mbir dox doo doxee nu ni mel, ndax budget 1 milliard 700, li may faral di wax, boo ko joxee école maternelle bu structurée sax mu consommé ko en moins d'un an.
Ci université bi de, ñàkkum enseignant yi jaaxal na lool ñii di professeur SAES. Ñu gis ne normes yi xaajuñ ko jot.
Ndax ñun boo xoolee sunu ratio, UNESCO dafa ne un enseignant pour 35 étudiants, ñun ñu ngi ci benn jàngalekat 150. Man tan loolu sax mooy moyenne bi, ndax boo demee ci yenn UFR yi yaa ngi toll ci presque 170 wala juróom-ñett.
Ba tey ci wàllu ñaxtu yi, waa SAES UCN di ñaawlu ñàkkum transparence ci gestion bi, di métti li itam ñi nga xamante ne kenn boolewu leen ci.
Transparence dans l'élaboration du budget dafa war a nekk ci lépp. Gouvernance, c'est une démarche inclusive, ñëpp dañ cee war a am bët di ci teg bët muy leer. Loolu nag mooy li ñuy ñaxtu.
En plus, gouvernance USSEIN dafa sooxe.
Ñoom waa SAES di artu nag nguur gi, di koy xamal ne yëf yi bu naree continuer ni de, université El Hadji Ibrahima Niass moo nar a dugg ci gudde jaar foofu lay nax saay. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee wàllu météorologie, di xam-xam bi ñeel wàllu jaww gi ak tëralin wi. Ca diwaanu Mbour nag am nañ fa station bu bees, 48 million dem ca, dina maye ca gox ba ñëpp kuy yëngu ci wàllu napp, wàllu tourisme ak mbay mi, ñu mën a xam temps beeg jaww jeeg na muy tëddeeg yeneen. Bu ko weesoo, 200 million nguuru Sénégal génne na ko ngir daal di gën a méngaleeg jamono wàllu météorologie. Ministre tourisme Aliou Sarr xamle lu ni mel. Ñu teewlu ko moom ministre Aliou Sarr ak Abdourahmane Diallo.
Cette nouvelle station est composée d'une salle d'observation, d'un parc.
Centre bi nag am na salle d'observation, parc, bureau chef de bureau ak magasin bi nga xam ni ci la ñuy def yenn bagages yi. Ndax xam ngeen ci lu jëm ci wàllu météo am na njëriñ. Njëriñam moom mooy dinañu fexe ba nga xam ni dañuy xam jaww ji ak xeet gi ni mel lan la war a joxe. Te xibaar yi nga xam ne tam dinañ ci am dina amal njëriñ ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum tourisme, ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum napp gi ak ci wàllum mbéy mi, ndax dinañu xam lan moo war a mën a nekk seeni taxawaay. Te jamono ji ñu toll, jaww ji ak xeet gi ni mel saa su ne day soppeeku. Li ni mel sax a tax ñu war a am tamit ay jumtuwaay yi nga xam ni dinañ ci bàyyi xel ba nga xam ni dinañu xam nan la ñuy taxawee ci mbir moomu. Loolu moo tax nag ñu fas yéene moderniser équipement yi. Plan boobu boo xoolee jël nañ ci lu toll ak 200 millions yi nga xam ne war nañ ko tas ci région yi, maanaam fu centre yi am, waaye tamit fexe ba nga xam ni ñu yokkaat yenn jumtuwaay ngir ñu mën a sóoraale li nga xam ni ñëwagul.
100 millions, mais également d'améliorer les outils de prévention, de prévision météorologique.
Mu nekkoon jëwriñ ji ñu dénk wàllu tourisme Aliou Sarr. Naatangoom yore wàllu dem ak dikk ci tali bi di ministre Mansour Faye, mu ngi woon moom ca diwaanu Saint-Louis, xamle fa mbébét ak nguur gu Sénégal jëm ci méngale ak jamono mbooloom garage yi ci réew mi, muy gare routière yi. Ñu ngi ko tàmbalee foofu ca Ndar nag ak xew jëmoon ci jox ñi yëngu ci wàllu dem ak dikk 15 bus yu bees ngir remplacer gi ñeel sept places yi nga xamante ni yu yàgg la woon. Ñu teewlu ko ministre Mansour Faye ak Mohamed Nabi Silla.
Waa ci gare routière bi, programme bi nga xam ni mooy programme renouvellement parc bi. Oto yi ñoo xam ni urbain la, ñoo xam ni interurbain la, ñoo xam ni clando yi commencé na. Loolu nag dafa am beneen programme boo xam ni da ci war a topp ànd ci, muy programme boo xam dañuy beesalaat, moderniser les gares routières. Et ci loolu, gare routière Ndar bi ñu nekk Ndar, mu nekk dëkk bu rëy, parce que commune yi gën a mag ci commune la bokk. Day ko war a wutal beneen gare routière boo xam ni bu ëpp bii fuuf la, ñett mat ko mar ko ñetti yoon wala ñeenti yoon, am maanaam jumtuwaay yëpp yi bëgg gare routière moderne di am. Loolu nag dinaa ci liggéey ak les acteurs, ñi jaaykat yaa ngi ci biir, chauffeur saa ngi ci biir, apprenti yaa ngi ci biir, régulateur yaa ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir, ak coxeur yaa ngi nekk ci biir. Bu ñu amee gare routière bu mel noonu boo xam ne mucc ayib la, yaakaar naa day gën a contribuer développer non seulement dëkk bi, waaye dana développer maanaam liggéey bu nekk ci dëkk bi, parce que gare routière maanaam lieu la boo xam ni day joxe liggéey, lieu la boo xam ni ndaw yi dañ ci am liggéey. Te bu ñu liggéeyee ci loolu, bu neexee Yàlla, yaakaar naa ne secteur dana gën a développé.
Ministre Mansour Faye yore wàllu dem ak dikk ci tali bi, infrastructure, désenclavement naka noonu. Assemblée nationale tey ci ngoon, ndaje mu yaa ñeel député yi ci wàllu séance plénière, ñuy sëgg ci projet de loi bi jëm ci yeesal yi ñuy indi ci wàllu anami wote win ci réew mi, rawatina pexe yenuy wote léegi ab maire. Leerali Pabes Diba.
Ñu adopté ko altine ci conseil des ministres, projet de loi buy indi ay coppeeku ci code électoral bi. Assemblée nationale nar na ko examiner ci session extraordinaire buñ ko woo ci alxamis gile mu nar ko door. Changement yi nga xam ne nii nag ñi ngi koy xaar, bi ci gën a ràññeeku di nañuy fale maire ci Sénégal. Djibril Gningue bokk ci GRADEC.
Maire bi dootuñu ko tànn rek liste bi ba élection yi pare, conseil municipal bi dajewaat pour tànn maire. Léegi maire bi dañ koy tànn directement, maanaam ki nga xam ne moo nekk bopp liste majoritaire bi, moom la ñuy tànn, mooy nekk maire. Dana donc tey turam mooy nekk ci kaw ak photom.
Beneen changement boo xam ne nii dina am ci code électoral bi mi ngi laal ci wàllu liste de ville yi nga xam ne nii dañ ko dindi woon ci atum 2014.
Liste ville boobu dañu ko supprimer woon, léegi dañ koy delloo. Te ñaari liste yu bokkul léegi mooy am. Day am liste commune bi day wuute ak liste ville bi. Te bu njëkk ba liste commune bi dafay nekk ci kanam, liste ville bi nga wëlbati liste bi mu nekk ci ginnaaw. Léegi nag boo bëggul voter liste ville bi, da ngay yem ci liste commune bi rek. Léegi dañu séparé, dañu xàjjaatle ñaari liste.
Am na itam ay modification yoo xam ne mi ngi soxal ni ñu war a séddalee wàllu liste majoritaire ak liste proportionnelle bi.
Léegi liste Majoritaire dina am 45 toogu, waaye liste proportionnelle léegi mooy ëpp ren, moom dina am 50 toogu ak juróom, 55.
Waaye nag am na ay acteurs yu bokkoon ci dialogue politique bi, nee nañ bari na ay poñ yoo xam ne nii lu am solo la ci processus électoral bi te waxuñ ci dara, mu jëm ci wàllu bulletin unique ki organiser élection ci Sénégal, wàllu parrainage ci élection législative ak yu présidentielle.
RFM
Sport. Sport gi ñu ànd ak Abdou Diouf Junior.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, dal leen jàmm ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Dañ koy door rek wàllu football ak Euro 2020. Italie daal dinay xam ka muy dajeel, Angleterre lay doon ca final ba. Angleterre moom ci boppam bii mooy nekk final bu njëkk boo xam ne mu ngi koy football ca Euro ba mu amee ba léegi, muy loo xam ne kon mën na jaaxal ñu bëri, waaye noonee la demee. Ñoom guney Angleterre dañoo daan waa Danemark démb 2 bal ci 1. Ñaari équipe yi dañoo temboo woon, ku nekk benn nga dugaloon sa kangi morom bi yëf yi jeexee. Ci prolongation yi kon la Harry Kane dugal benn penalty bu tax ñoom waa Angleterre nu daal di jàll, war a dajeek Italie dimanche lay doon ca Wembley. Ci wàllu football fii ci réew mi ak dépôt candidature yi nga xam ne jëm na ci wàllu Fédération sénégalaise bu football, présidence ba, xam ngeen ne am na 14 président yu ligue yoo xam ne dañ ne woon ñoom ñoo déposé candidature bu maître Augustin Senghor. Kii di Madi Touré mi nga xam ne moom lay jonganteel ci wàllu woowule, nee na moom gisul benn yoon loo xam ne jaroon na ñu def jëf ji ni mel, te itam mu ngi woo ñu fexe rek ba fësal compte yi nga xam ne moo nekk ca Fédération sénégalaise bu football, su ko defee leeraange am ca yorin wa. Madi Touré la ñuy déglu, moo jiite itam Génération Foot. Ñu déglu ko ca Kédougou ba mu dooree campagne am ak Ibrahima Diabakhate.
Damay reetaan sax, ngeen baal ma, parce que président yi ligue yi du ñu voix autorisée. Man président ligue yi xamuñu ñaata lay dépensé, te occasion la aussi, mais xam naa bu ñu si tolloo FIFA dina arbitrer. Moo tax balaa may continuer damay ñëwaat si ginnaaw wax la ni on a parlé de nouvelle gouvernance. Suñu mode de scrutin moo baaxul. Noo munee gis tey président balaay élection, président sortant bi am na 28 voix, président ligue bi day voté, secrétaire général lu ligue bi voté, muy 28 voix. Ñun mii président club bu ñu ñëwee suñu benn voix la ñuy multiplier par trois. Loolu yëfu caaxaan la. Ni ñu ngembee Augustin, bu ñu ma ko ngemboon aussi affaire yi day neex, parce que dara warul yomb. Ñëw naa fii, gis neen salle bi, Mendes joxe na mot d'ordre ne bu kenn ñëw, mais ñëpp ñëw nañu. Donc président yi ñoom seen bopp ils sont ridicules. Te 14 présidents yi ñiy wax loolu amul. Intox la. Intox bi mooy man li ma jaaxal si mbir bi, Augustin si boppam moo ne woon du ma def quatrième mandat. Yow les textes waxul amul limitation de mandat, moo tax ma bëgg ko changer, mais amal le courage ñoo ne man candidat la du dëgg, parce que on n'a jamais porté la candidature de Augustin auparavant. Dañuy woon ñëw ñu dem élection.
Ci wàllu basketball mondial U19, Sénégal mu ngi dal nag ci États-Unis. Ñoom la ñuy am ci wàllu quart de finale yi gannaaw bi nga xam ne qualifié nañu, muy combat boo xam ne dina metti lool ci ñoom nag, di ab match boo xam ne ajjuma lay doon gannaaw bi nga xam ne daan nañu démb waa Lettonie 57 à 44. Parfait Adjivon mooy sélectionneur bu équipe nationale bu U19 basket bu Sénégal. Ñu déglu ko ak Mor Bassine Niang.
Ndokkeel équipe adverse bi nga xam ne dëkkam lañ doon jouer, mérité woon na victoire comme ñun nañ ko mérité, Yàlla ñun la ko tudd. Ndokkeel sama joueurs yi, parce que sama joueurs yi tey def nañ match jàmbarte bu wër-wër, parce que d'abord ñoom dañ doon jouer pour ñoom d'abord, surtout pour Ibou, parce que démb yaram dawoon na trop trop trop. Ibou bu muy jógee dafa jooy jooy, parce que mu doon bàyyi ba du ci cobareem, parce que nit tamit foog ñu comprendre carrière, mais nit ñi sigil nañu moom, ñaanal nañu tamit que parce que tamit xale bi fu mu dem tamit ñun foog ñu ñaanal ko lu mu bëgg, draft bu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla sottil daal, mu bokk ci premier round ñu def ko mu nekk, parce que loolu bu boobaa ndam Sénégal yëpp la, parce que surtout fu Ibou jaar yëpp. Donc ñu ngi koy ñaanal. Leneen li ci am solo li nekkoon déterminant d'abord, il fallait quand même qualification historique. Man nee naa bon, peut-être Yàlla tey la ko tudd, mais lu naroon am yàgg la, parce que Sénégal yàgg nañ amee kii, mais Yàlla léegi la ko tudd, parce que boo xoolee tamit man nee naa ne boo xoolee suñu senior garçon yi dem nañ deuxième tour, senior fille dem nañ deuxième tour, donc du hasard. Donc entraîneur ñu ngi liggéey, peut-être bii la ko Yàlla sotti rek, mais kooku entraîneur victoire entre ñëpp la, qualification entre ñëpp la.
Programme bi nii la tëddee: ci àjjuma ji ci la ñuy basket quart de finale yi. États-Unis Sénégal ñu ngi koy xaar su 15h jotee. 9h nag la yëf yi di tàmbali ak Canada mi dalal Espagne. Su 12h jotee, France Lituanie lay doon. 18h, Serbie Argentine, waaye 11h30 dina fekk Mali ak Iran nekkal ko ca ngir xëccoo match classement. Ci wàllu basket ba léegi ak fii ci réew mi, li ñu dippee label moo di jonganteb ñetteel bi nga xam ne ñaari équipe yii di Duc ak Saint-Louis Basket Club doon nañ ko seq ngir xam kan mooy dem ca final ba.
Ci wàllu championnat bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi, yëf yi pëcc xoo la mujje. Ñaari gune ñoom ñoo ci amoon yi jafe-jafe, daal di fay xeex ba tax ñu dakkal jongante bi. Gannaaw ga ci lañ ñu ne ba ñu woowaatee gune yi ngir ñu basketaat, ñi nga xam ne dañ leen sanctionné ca wàllu SLBC tax na ba ñoom ñu lànk ne duñ ci dellusiwaat, ba tax ñoom ñu déclaré leen forfait. Kon Duc moom moo jàll, war a daje ca final ba ak AS Ville de Dakar. Mu war a doon kon final boo xam ne ñu ngi koy xaarandi, mu war a am solo lool, ndax waa AS Ville de Dakar dañoo génne woon waa ISEC ba noppi. Ci wàllu cyclisme lañ koy jeexale ak Tour du Fleuve. Guney Mali ñu ngi gën di wane ne ñoom ñoo mën ci wàllu pédale welo. Ñoom nag ci tour boobule daanaka benn gune goo xam ne moo gën a nekk gune ci ñiy daw foofule di Sidiki Diarra, moom moo gagné maillot jaune bi démb. 3 heures 10 minutes 53 secondes la def ci wàllu 127 kilomètres yoo xam ne Mamadou Diagne bokk na ko dawandoog ak ñoom. Reportage.
Mu toll ci 127 kilomètres ñu dawee ki diggante Ndioum ak Agnam. Ñeenteelu étape bu Tour du Fleuve bi lay nekk étape bi nga xam ne moo gën a gudd, te kii di meilleur jeune athlète tournoi bi di Sidiki Diarra bu Mali daal di koy jël ak chrono bu toll ci 3 waxtu 10 simili ak 58 secondes. Performance bi lay tax ba kii di champion en titre bu Mali, nekk tamit capitaine équipe nationale bi di Yaya Diallo, di xam ne ni kontaan na trop ci coureur am yi.
On a décidé depuis les
Dañu décidé woon ci ndorteel bi ni daañu def lépp lu ñu mën ba gagné étape yu bëree. Lii lépp nag li ko waral mooy préparation bi ñu defoon dafa jaar ci yoon, donte le amoon na ay jafe-jafe yoo xam ne jotoon nañ ko jànkoonteel. Mu nekkoon invité d'honneur ci édition bi ñu jàll. Équipe nationale bu Mauritanie daal di indi toll ci juróom-ñaari coureur, te kii di seen coach di Abdourahmane Mamadou Diallo moo leen jiite. Moom mi le sax mi nga xam ne équipe am bi mi ngi réaliser compétition bi gën a baax ci at bile, te loolee li ko waral mooy préparation bu jaar ci yoon, donte le équipe bi am na yenn jafe-jafe.
Préparation moom ñu ngi doon góorgóorlu bu baax. Soo gisee tey ñu def li suñu préparation, ñu ngi ko doon topp topp bu baax. Li leen manqué mooy suñu vélo yi encore, mooy loolu. Waaw, dañu am problème mu vélo. Dañu amul ay secours yu doy.
Donte le ñi ngi amal ñetteelu édition Tour du Fleuve bi, waaye organisateurs yi ñoom ñi nga xam leen ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe ngir matal budget bi, te loolee li ko waral mooy autorités yi ñoo leen wan ginnaaw. Mamadou Diagne ci yoonu Tour du Fleuve bi ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Diagne, fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Di leen sant, di leen gërëm ci teewlu bi, di leen ñaanal kenn daluk jàmm.
Jërëjëf Abdou, ñu ngi la koy ñaanal yow it. Ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, wax lu soxal tey ji littérature ak téere bi di Inimaginable, ki ko bind di Amdy Moustapha Thiam. Mu ci ñaawlu nag anam ñi nga xamante ne moom la tubaab yi di dugal seen loxo ci moomeelu Afrique, muy wax itam ci taxawaayu jigéen yi ci biir société bi. Aminata Ba moo ci waxtaan ak moom.
Jaarale ko ci téere bi, ki ko daal di bind di woo réewu Afrique yi ñu daal di booloo doon benn. Amdy Moustapha Mbaye di ñaawluwaale itam ni réew yi am doole dugalee seen loxo bu baax ci doxalinu continent bu Afrique.
Personnage principal bi mu ngi tudd Kasinga King. Kasinga King dafa jug xool situation bi nga xam ne moom la Afrique di dundee ak pays yi nu ñu mel. Mu ne kat moom dafay jug pour réunir tous les pays africains, def ko benn, mu doon benn état bu mag bu taxaw bu am doole.
Doxalinu ñuy jiite réewu Afrique yi ak ni ñuy seetaani ba ñuy jóge bitim réew di jël lépp lu fi baax nekk gis-gisu ki xaatim bile téere.
Puissance mondiale yi nootee si ni dëkk yi ba nga xam ne tey jii nii indépendance bi ñu waroon am amuñu ko. Foog tey jii nii ñu doon benn, am beneen paradigme bi nga xam ne tey jii nii moom lañ war a doxee, te loolu defe naa jeunesse bi moom moo ko war a incarner pour tey jii nii mu am changement radical.
Ci bile téere, Amdy Moustapha daal di wax itam ci yeneeni fànn.
Ku yër livre bi rek, boo ko liiree li nga ci gis yi nga xam ne li nga xam ne yu bëri bind nañ ko ci te mu jëm ci continent africain ak ci àdduna bi nu muy doxee léegi ak jamono ji.
Bindkat bi jàpp ne nag continent Afrique tey ji lépp lu leen grande puissance yi wax loolu la ñuy def ak ndimbalu FMI, Banque mondiale ba ci yeneen. Loolu nag tax ba Kasinga daal di mer ba futu di yëglu, moom mi nga xamante ni moom mooy personnage principal ci livre bi. Moom nag mu ne doy na li nga xamante ni da ko jàppee comme injustice.
Ci wàllu musique, nu mu ko dige woon, Omar Pène dina présenté taskatu xibaar yi albumam bu bees mu tuddee ko Climat. Mu nar a doon kon séance d'écoute ngir découvrir bile production musicale nga xamante ni boole na ci pop waaye itam mbalax. Mbokk yi, fii la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fa gaynde boo fa ki doomam medd soriwu fa. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. 274 milliards yu baaxul, maanaam ay faux billets, moom la ñu jàpp ca Kër Massar. Sandarma yi di gaay yi Major Abdou Aziz Kandji ñoo ko jàpp ba jàppale ci ñeenti nit. Yéenekaay bi nañu ci ñaari gaal la ñu fekk faux billets ya. Gaal gi ñu duy ko ay faux billets 100 euros ba mu fees dell, gaal ga ca des ñu duy ko ay faux billets yu 10 000 francs. Ni gendarmerie bu Kër Massar def ba jàpp gaañ ak fa ñu leen jàppee lépp, Alassane Anne bu L'Observateur mi ngi ñu koy nittali ci biir yéenekaay bi. Yéenekaay beneen bu xëy gàddu faux billets yi di jang-jange ak moom moo di Les Échos. Moom it xibaar boobee la xëye ba di ñu wax ne ay faux billets 100 euros yu ñu dajale ba mu mat 419 millions yoo xam ne tey boo ko doon xayma ci xaalisu CFA mi ngi toll ci 200 milliards ak 74. Ñeenti nit yu ñu ca teg loxo, ci ñoom bokk ci ki jiite trafic bi. Am na it mercure bu bari bu ñu fa gis ak benn wata bu ñu fa jàppale. Jàppal nañu député yi réew mi date bi ñu war a wootee loi bi ñu dëxëñ code électoral bu yees bi. La Sénégal nañu waaye ci ponk yi gaañi jiitoo mu di point de désaccord yi, Macky Sall mi ñu ciy xaar ngir mu tàqale gaañi ba léegi defagu ci dindeegu ci. Sud Quotidien mel ni ku naan ñu def ci ba dindi ci moom munut a ñàkk, ndax moom rekk di Macky Sall mooy arbitre bu mujj bi war a arbitrer yëf yi, rawatina ci lu jëm ci mbirum Karim Wade ak mbirum Khalifa Sall, ngir ñu mën a xam ndax dañu leen di delloo seeni droit civique ak seeni droit politique ba ñu mën a yóotu ak pal ak palu ci réew mi. Journal Sud Quotidien gis ne code électoral bu yees boobee ñu yóbbul député yi ci la ñëpp di bàyyi xel guddi yi ñu toll. L'info nañu muy Karim Wade di Khalifa Ababacar Sall ba ci Abdoul Mbaye yi nga xam ne am lante gu ñu am lante ak yoon da leen a xañ seeni droit civique ak politique, il faut que dañuy tari sóoratul xaar wanaa su ko te toog déglu ngir xam ndax dañuy jotaat seeni droit am déet. Abdoulaye Ndiaga Sylla ne ñu ci xët mu njëkku yéenekaay bi quel gâchis. Yëf yi boo koy xool ba ci biir ak yàq gu rëy la, ndax 2 at sënkëm ñu nekk ci di waxtaan, dàq nañu fi élection locale yi ñaari yoon, indi fi ñaari mission, te yëf yi fi ñu mujj bettul kenn. Keneen ku xëy di ci wax ci xët mu njëkku journal L'Info moo di Pape Sarr bu LD Debout. Nee na dialogue bu Macky Sall bi ay caaxaan la woon, nax na opposition bi, jëfandikoo ñu nekk ci opposition bi, def leen ay tóobam, riitambale nit ñi ba am li mu bëggoon. Maître Abdoulaye Tine ñu ci xët mu njëkk Vox Populi dindi gi ñu dindi parrainage gi ci élection locale yi duñu tax a tàccu ak a sar xolle. Cheikh Oumar Anne muy wax bay joxar bi baaraamam kanam gay sël-sëli saxaar mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Xamadeg fitna yi ñuy dund ci université yi, yéenekaay bi nee nañu moo yëkkati dënnub ministre enseignement supérieur bi. Nee na université fitna, xamadeg reewande amu fa place, ku ko fay def baa nga ko fay wax jóge fa. Ñu jóge ci Vox Populi dem ci La Tribune, fekkaat ko fa moom ministre enseignement supérieur di Cheikh Oumar Anne. Nee na conseil de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dogal yi mu jël jëmee ko ci étudiants yi ñu ne ñoo doon turbale université ba, dogal ya lu jaadu la te léegi noonee lay demee, ndax taa bi moo sant université yi ñu jël seeni matuwaay ba tax na étudiant bu fi wàccatiw yoon danañ la tegaat ciw yoon. Ñetteelu vague coronavirus bi mi ngi jël aw yoonam ci Sénégal. Journal Le Quotidien moo ko bind ba dañuy wax ne jàngoro jaa ngi ne jasar ci réew mi. Wàññi nañu ci réew mi démb 356 yu corona, ci ñoom 229 ay cas communautaire lañu. Bilan démb bi wax na it juróomi nit yu ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Kawteef ci Source A. Ubbil yéenekaay bi. Mbir mu yéeme ba yegg ci lool moo xew ca Daaru Salaam ga ca Mbàkke, ci ay cant yu fa amoon. Benn waay bu ñu naan Jili Sàll dib elew moom la jàng yi dugg, mu jekk-jekk daanu yësi, jël paaka jam ko boppam ne dara daanu, ñu jagat-jagate yóbbu hôpital Matlaboul Fawzeyni, mu far fa faatu. Waa ji def loole di ndeem si Yàlla Jili Sàll. Source A nee nañu ab elew la bu amoon 17 at.